Nga wax léegi ci jigéen, suratul Nisa, Yàlla dafa jël jigéen jox ko place boo xam ne bu am solo la. Est-ce que xam nga ne, Pape Sidi, jigéen mësta am benn xayma, maanaam benn place ci société bi avant islam? Boo demee fi nga xam ne ñoom la ñuy wax ne ñooy civilisation, première civilisation muy grec, ñoom seeni jigéen nañ daan dundee ak seeni jigéen dafa doyoon waar. Ñoom dañ daan jël rek benn lu ma ni enclos foo xam ne dañ fay denc ay xar. Noonu lañ daan defee foo xam ne ay mbaar la ñuy dugal fa ay jigéen. Jigéen ñi nag duñ sol dara foofu, da ngay nekk ci biir néeg boobu rek, du am buntu, du am dara. Góor guy jàng jigéen da ngay ñëw rek ubbi dugg jëfandikoo, xooloo ci sa sœur la, sa tante la, sa laral, da ngay ñëw rek ubbi rek nga dugg jëfandikoo jigéen nu mu la neexee, après nga demaat sa yoon. Ñi jàng jigéen ñëpp noonu lañ doon def ci grec. Boo demee ci Inde, ñoom seen demoon nañ ba jéggi dayoo sax,